Bokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp, di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali wala ku ko laabiire, sunu pas-pas, sunuy wax ak jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah. Bu nu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Di fàttalante ak sunu bokki jullit yépp ne diine ji nga xam ne moom lañu Yàlla xéewale, te waxoon na ci Alxuraan ne moom rek la jàppe muy diine. Diine jooju suñ ko dee misaal dafa mel ni am mbaar. Am mbaar nag, jën ya koy yanu, jën wu ca yànq, waxuma la fàq wala mu joy wala mu daanu, waaye jën wu ca joy kese léegi tey mu tàmbalee feeñ ca mbaar ma buñ ko jubbantiwul, buñ ko joyndiwul. Mu mel ne jën woowu ak moroomam ma ak moroom ja ak moroom ja ca des, ku ci nekk sa moroom a tax nga nekk fa. Ñu bokk lenn lu ñuy def, ku ci yëg dara buñ ko dalul di saafara, ñëpp yëgandoo ko. Noonu la ponk lislaam yi mel. Ponk lislaam yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu njëlee ci Abdullah ibn Omar radiallahu anhuma, mu ne lislaam jooju bu fekkee dañ ko misaal ci mbaar mi, juróomi jën ñoo ko yanu. Ba ca jëkk mooy nit ki seedee, ginnaaw bu Yàlla xamee mu seedeel nit ñi ne leen ab jullit la. La koy seedeel nit ñi mooy wax ci làmmiñam ñëpp dégg ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. La koy firndeel ci ay jëfam mooy saa buñ ne hayya ala salaati hayya ala falaah, moo xam dañoo nodd wala dañuy liqaam, ñu séen ko mu dox ak tànk yu dëgër wala mu wàcc ci daaba wala ci daamar jëm ca jàkka ja, defandoog jaam ya fa nekk la ñuy def. Muy ñaar. Ñetteel ba, su amee alal, bu waxtu wa jotee ni suñ waxtu wii, mu génne ko, mu génne asaka. Ba ca topp woor weeru koor. Ba ca topp su amee ak wér ak ko man ci alal mu dem aji Makka. Benn bu ci nekk nag boole yépp jëfe mooy tax ñu nit ki ab jullit a nga nee. Waaye nag am na ci bopp, tudd naa ko léegi, benn la boo xam ne dafa aju ci joxe. Dëgg la, nit ñi mën nañuy joxe seen bopp wala ñuy wax seeni maam ñuy jël di joxe, waaye saa buñ ne Yàlla nee na ngeen joxe moom, da ngay gis ñu diit diital, ñenn ñi niig niigal, ñenn ñi xool ba xam ne nit ñi fatanqal nañ leen ndax génn leen asaka, génn leen asaka, ñu defee ko nam leen soobe, jox ko ña leen soob. Déedéet, du noona. Asaka am na waxtu, am ci yuñ koy génne, am nuñ koy génnee. Jamono ji ñu toll nag mbay ñor na, rik nañ gore. Am na ñooñ toll noonu jamono yoo xam dañ naan suñu amaatoon yaari xiin, yaari xiin, waxuma la aw xiin, waaye genn wàllu xiin sax kenn mënu koo am ku dul Yàlla. Moom moo doon taw lañuy bay sax, muy taw muy dund ba yàgg muy taw mu ñor, ba mu yàgg mu indi naaj woo xam ne moo koy wowal. Yii ma wax yépp, su fekkonte ne kenn ku ci nekk da ngay abonné fenn ñu di la indil ay facture, léegi te ñu indil la boo ci xane doo ko mën a fay. Waaye ci yërmandeem ma ngay tàmbalee ca booy ji, da ngay defum tooba rek, tobbim tooba sànni, xamoo daa jaaxaan, xamoo daa defeenu, xamoo daa tëdd wet. Waaye boo suulee ba dem ci kóolute goo ko jox moo la fay wuutu, xool na mu war a demee mu defe ko noona, ba xëy na léng ba nga xam ne boo koy dagg da nga koy yóotu. Kon waxtoom jot na sëkk. Santaane yi ñuy santaane dañ cee war a boole, suñ demee nañ génne asaka ji tegal ko fa seeni borom, dañ ko cee war a boole. Te xàmmee bu baax a baax yan lañ war a génne asaka ak yuñ ko wërta génne. Te xàmmee it ana ñu koy jox, du ko la neex nga koy jox, du nu la neex nga koy joxe. Asaka moom yi ku lànk bañ koo joxe ndax dëgër bopp, ndax wowle, ba lislaam di àtte dañ koy woo ci pénc ma ne ko loo ci jublu, su ne bokkutu ci dañ koy jàppee ku weddi ne julli bokkutu ci diine ji. Benn la. Bu fekkee nag wax na wax yu ñàkk fayda, di joxe ay dig, di ko joxe ko joxewaat, Jar nañu daan ko jëli ko ci moom. Ndax Sidna Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu mas naa wax ne du nangu mukk lu ñu daan nangu jamono yonent bi ñu di ko bañ ci ay jamonoom. Wallahi la uqaatilanna man farraqa bayna salaati wa zaka. Ab nit munta nekk ab julit di wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, dem ci jàkka ji ak a dikk, bu weer ko jotee mu woor ko, ñu gis ko mos a aji ba noppi bëgg a lànk ne du joxe asaka, ndax asaka daa aju ci ab joxe. Déedéet, ku ko nar a def jar na mu takk, jaral na ko moom mu takk ab xare dem nangu ko ci moom, neex na xare. Kon boog du gone kenn, asaka du gone kenn koo xam ne dañ koy doye dal nu mu la neexee nga defe ko noona. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne moom jox nañ ko ndigal li ko tàmbalee tey, képp koo xam ne nar ngaa gàllankoor ab jullit ba kenn du fi waxe laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, mu dal ci sa kaw boo ko naree gàllankoor. Udina lilladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu, udina lilladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu. Benn ñaareel ba, ku xëy xëy ne léng ne julli bokkatut ci diine lànk, wax na nañ koy def. Sëñ bi ci boppam leeral na ko ci ay mbindam mu leer naññ. Waaye ba ca topp mooy génne asaka. Ku wóor moom mooy xam ne wóor na wala wóorul. Ku aji wutit du jullit yépp la aj di war, waaye ka ko man ci ak dem ak dikk ci alal ak ci yaram. Waaye nag asaka moom si fi Yàlla mee nañ ko génne siqut ak waa ji dara, ci alal ji la ko laaj. Yàlla day mel ne moo taxaw laaj wàllam ci alali waa ji nga xam ne moo ko ko jox, moo ko doon tawal, moo koy jox ñax muy dundale ak juróom te du ci sonn, moo koy jox, mooy xiir nit ñi ci moom ñuy ñëw di jënd ci moom bu dee jaay ak jënd la, mbay a jot rek. Waaye ku ci nekk bu delloo na xool la muy liggéeyee, asaka kañ lay jot, kañ la tàmbali woon a liggéey, ñaata la am, mu dem ci warum xam-xam yi ne leen lii lay liggéeyee, kañ la ci asakay war, su ca asaka waree ñan lañ koy jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne koo xam ne wax na laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, di julli di génn asaka nag, su boobaa mbokkum jullit la, kenn sañutu koo takkal ab xare wala nga jëmale ñaw ka ci moom lu dul daa def leneen lu bokkut ak loo xam ne dañ ne ku ko def ñaw ka daa war a dem ca moom. Muy mu leer lu leer nañ ñi. Bu ñu seetee ci alxuraan danañ ca fekk aaya yu bari yu muy boole julli ak asaka. Loolu nag la muy firndeel mooy tolluwaayam ak it xeemeem loo gu ko Yàlla xeemeem loo jaamam ñi, ak it xupp gum leen di xupp tàmbalee tey jëm ëllëg ci ku ko bañ a joxe wala mu di ko niig niigal ba lu bari di sanku ca alal ja. Buñ koy joxe nag du ku la neex rek nga koy jox, junj naa ko léegi. Yàlla mi ne nañ ko joxe, tànn na ab lim boo xam ne ku dem ca waroom xam-xam ya mat nañ daal juróom-ñett. Ku dem ca waroom xam-xam ya dëkk yam dëkkal, bu laajee la muy war a joxe, la muy liggéey, ndax asaka war na ca waaw wala déet, dana ko wax ñañ koy jox. Su fekkee mun leen a xàmmee, na dem ca ña nga xam ne mën nañ leen a xàmmee, ñu jox leen ko, te ñooñu ragal ci Yàlla lool. Ñu xam ne nag ne asaka ku koy joxe na ca moytu njistal, na ca moytu déggtal, na ca moytu di ñax nit ñi, jox leen ko ba noppi naan da ngeen a ñàkk jom rek, waaye su ngeen defee ne man kenn du leen jox asaka, déedéet. Kenn suñu ko weccee it ci ndimbal lu mu waroon a dimbale bokkam ya, ndimbal jàpp na ne war na ci ñoom ci aada, ci gàcce gu nar a taxaw, mu ne na nag ba asaka jot mu séddale leen ko. Déedéet, asaka ji moomu ko ba di leen ko séddale, Yàlla leen ko jox bu fekkee war nañ koo jël. Kenn du ko joxe it di ko wëndeel ci boppam door koo joxe naan lu ma nar lu nar a dal moom ak lu nar a ak njabootam na topp ki muy jox asaka. Déedéet, yow loolu du ko wàññi dara, te des na ko xoolee ëllëg, ndax Yàlla taxul mu def ko. Kon boog asaka kenn du def yenn njombe yi naan da koy joxe tuube ko, déedéet. Kii laaj asaka jotewut ak waa ji dara, ci alal ji la taxaw la soxla wàllam, ci alal ji lay laaj, alal ji ci la asaka ji war gannaaw bu ko nit ki moomee. Kon boog képp koo xam ne bayoon na ba mbay ñor, rikk na delloo naar bi xoromam, mooy na farlu lool ba lu ñu war a génne asaka, te lu baree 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 bari la. Am na yu ñu limoon yu bari yoo xam ne dañ ne kenn du ko génne asaka, waaye nag su fekkee dañoo def istismar, dañoo jël alal Ngir bay loola. Su boobaa nag faaw mu gën a ca asaka. Loolu ku demit na laajee waroom xam-xam yam dëkkal, danañ ko ci wax lu leer ba xam ban ak ban ak ban ak ban la. Ñu xam ne it zikk ñu ngi koy jaarale ci seen loxo, nañ ci ragal Yàlla, bañ caa njoof, bañ caa njoos, bañ caa njoccat. Nañ seet rek ña ko yeeyu jox leen ko. Waaye rikkit bu kenn di wër naan moom yayoo na ko. Benn mi ngi tuutal boppam, di sagadalil boppam, te am na suñu wóor na leen ne yooyu yeyowuñu ko. Ku dem ci aaya boobu suñu borom di wax ne innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin, ba mu àgg lam ko tëjee mooy faridatan min Allah. Lii cër la bu Yàlla joxañ ne moom nañ ko ko fi tagal, joxal ko ko ñaa ak ñële. Ku ci nekk nag bu demee ci kilifaam gisuñ bi doon junj léegi, ne ko ne man kat nangam lay liggéeyee, ndax asaka war na ci waaw wala déet. Kilifaam googu nag su bañee juum, bu ci ëlluwam ak gut na ne ko may ma ba suba ma xool ko. Woo waroom xam-xam yi seen waru xam seen xam-xam lëw ci lu ne mel, ndax déet moo war a jiitu waaw. Wax ko la nga koy wax ba noppi wëlbati ko war naa ko damaa defoon, damaa foogoon ne déedéet mën naa ñàkk. Ñu xam ne it kenn du jox asaka ka nga xam ne yaa koy liggéeyloo di ko dundal, ñu jox la ko ngay kilifaam di sañ a def ci moom ak a dindi la nga woon def ci moom di la wàcc. Am na ci it sama bokk yi yenn yi nga xam ne dama leen di bañ a tudd di leen tooñ, waaye xam nañ seen bopp. Dañ naan asaka moom du dugg ci kër gi, du dugg ci kër gi mukk, nañ ko teg nële di ca jënd ay rënd rek. Rënd rënd rek la mën a jënd. Rënd rënd mooy li ñuy def, li ñuy boole ak la ñuy lekk. Yàlla na Yàlla dafa dëgg ak topp te musul ñu ci seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.